Ñu daal di koy doore ak Ndiaga Sylla, ab expert électoral la. Assane wax na daal ci li nga xam ne moom mooy ni mu gisee li nga xam ne mooy mbiri Conseil constitutionnel daal. Nee nañ ko saisir ci mbiru Ousmane Sonko yi moo ci des, ndax ginnaaw fi gars yi jaar yëpp daal, moom jàpp nañu saisir Conseil constitutionnel, muy les sept sages. Jàpp nañu bu ñu demee saisir ko, yóbbul ko mbir yi, dina lijjanti mbir Ousmane Sonko, ndax moom moo war a jàlle candidat yi.
Waaw, am solo, am na solo. Yaakaar naa ni suñ réew mi moom yebu ñu doolee góorgóorluwaat bu baax a baax. Bu njëkk, problème bu amee ci réew mi, nga dem police Grand Yoff bii, dañ koy régler mu jeex, ku ne dem. Léegi nag bu fekkee ni problème bu amee dinañ wër suñu bànqaas yépp, du réglé wu. Kon problème am na. Bànqaas yépp la ñuy wër, liñ bëgg a régler mënuñu koo régler. Kon problème am na ci réew mi. Moo tax ma waxaat ne jot na sëkk ñu toogaat waxtaane waat suñu constitution, toogaat waxtaan ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi ak ni réew mi di doxee. Ñi jiite yoon, ñu toogaat waxtaanaat ñoom ci seen biir, waaye ñu éviter ci président Macky Sall, ñu waxtaan ak moom. Ndax kat président boo xamante ni mi ngi doxal, ñëpp rafetlu liggéeyam ak taxawaayam, ba mu des 2 weer foofu nit ñi marqué ni fii 2 weer yi des kat yoon amatul, wala ni yoon di doxee comprendre duñ ko, wala xamatuñ ni yoon di doxee, ba nga xam ne ñi jiite yoon réer nañ ci biir yoon. Su boobaa jot nañu taxaw waxtaanaat.
Da nga jàpp ni dañoo réer ci biir?
Non, ni nit ñi gisee nii, ndax lii yaakaar naa ne bu demee central rek, police centrale bi mbir mi awee, waroon naa mën a réglé wu. Ay mbiram bi mu demee Colobane gi mën naa réglé wu. Colobane amul lu ñu mënta réglé. Gendarme Colobane gi amul lu ñu mënta réglé.
Section recherche.
Section recherche amul lu ñu mënta réglé. Police centrale amul lu ñu mënta réglé. Policiers yu xereñ ñoo fi nekk. Si biir loolu ay siis yu xereñ ñoo fi nekk. Kon nag bu ma demee bay dégg ñaan dañuy dem fii, dañuy dem fii, dañuy dem fii, maam yor benn dossier mel ne ku ko mën, ku am xam-xamu àtte ko nekk ko fi, daf may metti torop. Te ay borom xam-xam
Léegi nag moo tax expert électoral bii nii nañu saisir Conseil constitutionnel mi nga xam ne moo yore mbër yi war a jàll.
Dafaa warutoon a àgg te leerul. Conseil constitutionnel laataa mu fay, dañ faa waroon dem lekk pour ñu ko nit ñi ñoo war a doon président mu jàllale. Laataa mu fay àgg waroon naa mën a leer nañ lim fañ.
Fee mu war a leer, tëj nañ seen i barrière moom laa.
La tëj googa loola tax ma wax la laataa ñu koy tëj. Lii lépp waroon naa mën a leer, ñàkk tëj gi yooyu yëpp ci waxtaane waat yoon la.
D'accord.
Ndax bu fekkoon yoon am na, tëj du am. Wala laataa tëj lii dina leer.
D'accord. Loolu yi ngay wax sax mi ngi mel ni luy xeeñ ci waxu Mimi Touré bi, dinañ ci ñëw bu ànd ak dogalu borom bi ci réew mi. Moom dafa mel ni daal tabarkàlla. Alaaji, lii la expert électoral bi wax, muy Ndiaga Sylla daal, ni nañu saisir nag, comme gars yi jaaxle ne nañ dem ci Conseil constitutionnel mu jox leen seen àq ak seen yelleef.
Waaw, problème bi moom Conseil constitutionnel lijjantiwut d'abord, lijjantiwut mbiru Ousmane Sonko. Ousmane Sonko amul problème. Yoon moo am problème, parce que yoon a àtte ñu ne ko jëfeewuñu. Kon problème bi du Ousmane Sonko, yoon moo am jafe-jafe ci réew mi. Réew mi moom fi mu doon ni yoon moo fi am jafe-jafe, parce que dañ ne ñii ñooy ndawal yoon, lu ñu wax lii la. Ñooñu ginnaaw bi ñu dajee àtte ca Casamance, ñu ne leen seen àtte bii jëfeewuñu ko yéen yoon. Ñooñu waxuñu ko Ousmane Sonko de, yoon lañ wax ne ko waxu jëfeewuñu lii nga wax. Ñu de dem nañ Cour suprême. Yaa ngi dégg? Ñu at Cour suprême ne leen dellu leen ca tribunalu Ndakaaru bee. Ñu daa dee dem ñu attewaat lañ dogaloon ca Ziguinchor. Moom yoon waxaat ne yëf yi nii la. Ñu ne ko yoon lii nga wax jëfeewuñu. Kon waxuñu ak Ousmane Sonko, yoon la ñuy wax ne ko li ngay def jëfeewuñu. Yoon moo am problème. Cour suprême kii nag, Conseil constitutionnel nag dafa jot ngir moom nag mu lijjanti jafe-jafe bi yoon am. Yoon am jafe-jafe fi mu toll nii.
Waaw, ca moom la mbir ma nar a teeree.
Yoon moom am jafe-jafe, te ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoom lañ teg muy sept sages yi nga xamante ni bii tey dafay des ci ñoom ñu delloo yoon gëdd. Waaw, pour nit ñi
Kon da nga jàpp ni yoon dafa réer fi mu toll nii?
Non, waxuma yoon dafa réer, yoon ci boppam moo am jafe-jafe.
Nan la amee?
Yoon dafa war a dogal ñu jëfe, mais bu dee yoon day dogal jëfewuñ, kon kañ yoon moom am dogalam amatul.
Mais loolu, mais démb da nga ci joxe meilleure solution mooy ki jiite justice na tekki ndombal tànkam, ñoo xam jafe-jafe.
Waaw, kooku.
Mais ba léegi ñun yëguñu jafe-jafe am na.
Dama la wax ne la man bu doon mën a.
Waaw.
Damay tekk sama ndombab tànk.
Waaw.
Parce que man dama jàpp ni ministre justice, justice la fi war a nekkal. Bu dee li ngay yilif dem na ba nekkatut, da ngaa war a ba.
Waaw, te frustration mi ngi am sax. Parce que ay juge di dogal atte.
Ay juge di dogal, ñu ne leen seen dogal gii jëfeewuñu. Décision justice yi di génn faalewuñu ko.
Yoon moo am jafe-jafe fi mu toll nii. Mais c'est que nit ñi dañuy jël rek ne Ousmane Sonko jafe-jafe gi mu am. Non, c'est pas.
Ah, yoon am jafe-jafe.
Ousmane Sonko amul jafe-jafe.
Ok.
Dañoo teg benn mbir, ñu ne lii mooy yoon. Yoon gii son yi bu ak kii bu ñu demee ci yoon, yoon dafa war a dogal. Ñu ñëw nag ma dogal ba noppi, son yi bu am sañ-sañ ne jëfeewut. Son yi bu frustré wut Assane, mais ki muy frustré mooy ki dogal. Kii amoon sañ-sañu dogal, ñu ne ko sa dogal bii yow yaa ko am, mais waa jëfewuñ ko. Wee le problème? Ban problème a ci am? Donc yoon lañ défier. Yoon nag moo jot nag ngir moom ci jëmmi boppam sept sages yi fi leen sénégalais yi di xaar. Ñu wane ni yoon googu kenn du ko fi nasaxal. Te loolu li koy wane nag lenn la. Mooy gis nañ li xew lépp, ñu dëggal candidature Ousmane Sonko ne ko sëñ bi da ngay bokk. Waaw, bu boobaa mu jeex.
D'accord.
Donc ci ñoom la des ngir ñu buñ ko defut nag, ñoom nangu nañoo màbbal yoon, mais defuñu dara Sonko ah.
D'accord.
Waaw, donc il faut que nit ñi bàyyi di jaxase ñaari mbir yi.
D'accord.
Mbir yi fi mu toll nii Sonko nekkut amut problème. Fi mu toll nii yoon moo am problème.
D'accord. Kon mi ngi noonu, xam naa ne gars yi dégg sawar nañ lool te sawar suñu mbir. Kon boog képp ko am vidéo sëñ Moussa, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi mu ni wax naan réew mu amul yoon nu faa nit di dëkkee. Ñu envoyé la ko la ñu yónnee ma ko, parce que démb maa ngi koy seet, mais yi ma gis yëpp ay collage la ak yu am ay vent. Ku am boo xam daal amul benn vent, nga yónnee ko Assane baa nga yónnee ma ko, incha allahu rabbi.